Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Yéen ñu abonné gul, daw leen gaaw ngeen abonné ji, parce que daf ñuy yokk doole. Ah, ngeen bës cloche de notification bi, bu ngeen mënee commenter, commenter, bu ngeen mënee partager, partager. Donc salaamaaleykum. Ah, tey nag dama ñëw ci 18 safar, comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul wootee. Bis bi bu ñëwatee, nañ ko santale Yàlla. Ku nekk nag am nga sa manière de le faire. Ci jamono ji ñu toll, mooy artiste yi ni ñu koy defee, mooy heure bu weer bi teel rek, artiste bu ci nekk day dugg studio, liggéey, génne son ngir tagg Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Tey nag dama ci tànn ñeenti artiste wala ñaari artiste, parce que son yi ay featuring la. Muy ci njëkk mooy Bamba jar na ko bu Lil Mo bu Ghetto Baol Empire ak Wiz Daddy. Te dama bëgg a ñëw taxaw ci Wiz Daddy bu baax a baax pour gars yi gën a découvrir kan mooy Wiz Daddy. Beneen bi topp mooy sound bi nga xam ne nii Jaamaan def na ko ak Ahmada Mujadid, tudde ko Njoko Njël Bamba. Donc muy loo xamante ne nii moom c'est une demande nationale, dem nañ ba dafa bokk ci calendrier bi, heure bu màggal day jubati, murid yëpp dañ koy xaar. Mais bu ñëwee ci Wiz Daddy, artiste boo xamante ni mu ngi dëkk Mbacké, di dëkk Diourbel d'une manière générale, nekk artiste boo xamante ne dafa am talent bu baax a baax. Nañ ko déglu tuuti rek ñu ñëwaat.
Yaa ñu xamal Yàlla ak Yonent ba.
Kii mooy Lil Mo bu Ghetto Baol Empire, un artiste talentueux. Donc tamit mu def lu am solo, ñëw woy fii lu neex tegu ci, donc mu lay impressionné. Lil Mo, félicitation, wax dëgg fa Yàlla, sound bi jaar na yoon. Mais tey dañuy taxaw ci Wiz Daddy bu baax a baax.
Liggéeyal nga sa borom bañ dippee la Xaadimu Rasuul.
Bamba julli na ba
Wiz Daddy ngi noonu, déglu leen, déglu leen bu baax a baax entrée bi nga xamante ne nii Wiz Daddy def na ko, déglu leen.
Bamba julli na ba Mayomba, julli Gabon teewal Yonent ba, kabar biro Ndar ak noonam ya, nattu ya egsi dawul yenu yen ba.
Bëgg Bamba bu dee rey nañu.
Bëgg Bamba bu dee rey na ma rey. Déglu leen Wiz Daddy. Ah, dañuy ñëw pour présenter leen artiste bi nga xamante ne doomu Diourbel la, muy artiste bu am talent. Man souvent li tax ma naan sama artiste préféré la, donc mooy que ni da nga koy déglu, mu lay jox musique bi nga xam ne moom nga soxla, ba pare ay texte am dafa riche. Dem leen ci seen YouTube bam Wiz Daddy, ngeen découvrir kan mooy Wiz Daddy. Bu boobaa di ngeen mën a ñëw ci commentaire yi, ngeen participer ci commentaire yi, ndax li may wax ni seetlu ngeen loolu ci moom am déet. Dafa jot jamono ji Sénégal xam ko. Mu nekk artiste boo xamante ne nii man su ma koy déglu muy woy, damay dégg ki nga xamante ne moo di As the Best. Su ma koy seetaan aussi damay gis As the Best, dama naan copie conforme bu As the Best la. Mu nekk artiste boo xamante ne nii musique bi muy def dafa jafe ñu ko daan gis fii ci Diourbel. Donc musique boo xamante ne daf lay conforme, musique bu neex, ba pare ay lyrics am nekk lyrics yoo xamante ne nii daf lay éveiller, daf lay conscientiser. Muy bind maanaam ci biir ay sound da ngay dégg Wiz Daddy di bind loo xamante ne lu am solo la. Donc doomu Diourbel la. Li laay war solo, vidéo bi génn depuis démb si guddi, mu ngi toll ci, mu ngi ci seen YouTube bu Ghetto Baol Empire, mu ngi toll ci 882 vues, 82 vues, 17 heures la defagul, mu ngi toll ci 86 commentaires. Donc ngir Yàlla gars yi, mu ngi toll ci 1400 nangam abonné. Donc daw leen gaaw ngeen abonné ci seen YouTube bi Ghetto Baol Empire. Aussi ngeen like vidéo bi, commenté ci, aussi partagé ko, may ko ay vues bu baax a baax a baax, parce que artiste la yoo xamante ne ñu ngi bay seen kéem lay kattan fii ci région wu Diourbel pour jëmmal musique bi, ku ci mel ni Ghetto Baol Empire, de même que Wiz Daddy bi nga xam ne artiste boo xamante ne artiste bu talentueux la. Bu ñëwee ci Jaamaan Express, Njoko Njël Bamba, muy sound boo xamante ne nii rien à dire, parce que sénégalais yi ñoom ñoo ko soxla, murid ñoo koy xaar chaque année bu weeru ma safar bi terootee. Mais man de ma part personnelle, li ma ci seetlu ak li ma ci gis, waxuma moo am nag, mais depuis première son bi nga xamante ne nii Jaamaan Express def na ko ak Ahmada Mujadid, man defatuñ son boo xamante ne nii centre que naa ne ñaari artistes yi ñu ngi liggéey ci son sound bu ñu koy préparé pour génne ko liñ ci liggéey woon ci sound bu njëkk ba. Sama point de vue la nag, parce que dama sentir ne amul benn cohérence ci ñoom ñaar, ci ni ñuy ni seen jogi jog bi am, seen technicité yi nga xam ne utilisé nañ ko ci sound yi par rapport ak son bu njëkk ba, ni nga ko doon dégloo, ni muy pesé woo aussi ak lyrics yi ni mu amee benn essence boo xam ne am na loo xamante ne daf leen liaison bu leen lié ñoom ñaar ci sound boobu noonu, que ni da ngay sentir que ne sound boobu toog nañ ay guddi wala toog nañ liggéeyandoo ci bu baax a baax a baax par rapport ak sound yi génnaat yëpp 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 yëpp. Sama point de vue la. Aussi gis nañ ne Mu ngi gën a rythmé. Gis nañ ne mu ngi gën a rythmé, te bu njëkk daaw rythme da nekkoon na sound boo xamante ne musicalement dafa pesé woon ba ñëpp di ko mën a déglu, mais gis nañ ne mu ngi tendre vers ni ko gars yi waxee mooy fën. Mu ngi gën a rythmé, mu ngi gën a xumb, mu ngi gën a jax, te xaaruñu woon loolu aussi tamit am, parce que ñoom ñoo ñu xamaloon que ni lépp lu ñuy def dañ koy teg ci sa son boo xamante ne ni instrumental bu rythme lay doon, ñu tagg ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mais gis nañ ne mu ngi commencé wàcc. Loolu sama point de vue la. Yéen ñi am point de vue boobu ak man nag, de même mën ngeen ko partager ak man ci commentaire yi. Donc vous êtes libre, ku ci nekk ak gis-gisam, ku ci nekk ak xalaatam, ku ci nekk ak ni muy gisee mbir yi bu amee. Quant à moi nag, di leen waxaat daw leen gaaw ngeen abonné ji seen YouTube bu Baolcom, yokku ñu doole ngir liggéey bi gën a mën a naat. Quant à moi, je vous dis bye bye maaw, di remercier bu baax a baax Fallou, tey mooy sama caméraman. Donc jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.